Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñëw fii tey, di ay militants wala ay militantes, ñëpp di góor ak jigéen ak ndaw ñi. Dama bëggoon sant sunu Borom bu baax bi nga xamante ne ni moo ñu may tey ñu mën a taxaw jàkkaarloo ak yéen, surtout samay waajur, maa ngi leen di sant ak kilifa yépp. Dama bëggoon itam bala may tàmbali waxtaan bi, ma delloo njukkal ñaar ñi nga xamante ne ni nit ñu sori ci man lañ, muy le président Remo Sarr, nga xam ne jamono yi 2006 moo jiite woon coordination Ndulo, ak le président Thierno Seck bi nga xamante ne moo jiite woon section Parti socialiste bu Touré Mbonde. Ma jàpp ne ñoom ñooñu def nañ lu am solo ci sama parcours politique. Gannaaw bi nga xamante ne ni jamono 2006 ñëw nañ ci sama papa waxtaan ak man pour ñu ñaan ko mu bàyyi ñu ñu dugg ci politique bi nga xam ne moo nekk ci gox bi. Loolu nag bi mu ko defee, ma nangul ko samay waajur, ànd ak ñoom ci liggéey boobu. Waaye bés bi ñuy wax ak yéen, dañu nekk ci weer bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Octobre rose, suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne tey ñu ngi xeex lépp lu jëm ci cancer. Mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci xeexu cancer boobu, muy kilifa yi ak jigéen ñi ak ñëpp, maa ngi leen di sargal ci weer bi nga xam ne mooy weeru octobre bi ñu jagleel xeexu cancer boobu. Di leen wax ne rek ñun ñëpp buñ jàppee ci xeex bi, danañ àgg foo xam ne benn jigéen dootul amati cancer ci yaramam. Loolu bu ma jógee foofu, damay wax rek li nga xam ne moo ñu dajale tey, muy benn point de presse boo xam ne dañ koy organiser, mu jëm ci jàngat lu war jëm ci wàllu élection yi. Comme dañuy jàngat lu jëm ci wàllu élection yi nag, ma jàpp ne dañu bokkoon ci benn parti, te parti boobu bi ñu jubloo ci wàllu dem ci élection yi, war a tànn ay njiit, ay candidats yoo xam ne ñooy teewal nit ñi ci fële ci Assemblée nationale, yoole kàddu ndaw réew ñi. Man parti bi ma bokk, woo naa leen ci waxtaan, ne leen nañu waxtaan, tànn ci suñu biir coordination kan la ñu war a jiital. Bu ko defee tànneef bi tenn togg doon tànneef bu tegu ci yoon, tànneef boo xam ne itam dana nekk bu gën ngir bu ñu demee ci élection yooyu ñu mën cee jële ndam. Mais bi ma sàkkoo loolu, ñoom ñi nga xam ne ñooy njiitu parti bi, dafa mel ni nanguwuñu càkkuteef boobu. Te loolu nag mënuñu comprendre benn parti boo xam ne nit ñi ci suuf ñu ngi demandé waxtaan, ngeen bañal leen ko, te loolu mooy li gën a néew ci wàllu démocratie, ci wàllu parti. Loolu ba mu jàllee itam, ñun yàgg nañ ci parti boobu, mais mënuñu nangu parti boo xam ne itam bi ñu demee def investiture, mu jël ñi nga xam ne mooy titulaires yi, ñaari titulaires yépp ñu jële leen ci benn commune ci département de Diourbel, muy commune Diourbel, bàyyi yeneen 11 commune yu nekk ci biir département yoo xam ne jëluñu fa benn titulaire. Loolu itam mekk na mel na ni nekkul loo xam ne nawloo la ci luñ ko mën a waxee ci biir tànneef ak àndin bu gën. Ñun dañu yàgg a xeex loolu, que ne lu ñëw ci département bi lu ñu war a tànn, nañu sóoraale waa kaw gi ak waa commune Diourbel. Mais loolu dafa mel ni tànneef bi defu ko. Ba tànneef bi wéyee itam, maa ngi leen doon woo ci waxtaan, mais taxul ñu ñëw ci waxtaan boobu. Boo leen woowatee sax daanaka doo leen jot, ñoom responsable yi. Ba tax na léegi ñun dañu def waxtaan ci sunu biir, te waxtaan boobu li mu jur tey mooy mel na ni dañuy jëm a soppi doxin wala bëtiwaat doxin, nga xam ne parti boobu nga xam ne ci la ñu bokk, danañ fi teggeendi sunu tànk, aj sunuy activité, lépp loo xam ne ay yëngu-yëngu lañ ko doon def ci biir parti boobu, ñu dakkal ko. Loolu nag buñ ko dee jël, dañ koo jël ngir lan? Doxalin yi nga xam ne moom lañ def te baaxul. Te ci doxalin yooyu mooy lim naa yenn yi sànq, mooy benn, mënuñu comprendre benn parti boobu ñu dem ci benn, nanguwuñu waxtaan ci seen biir pour jël dogal bi gën. Loolu xel nanguwu ko. Am na loo xam ne itam mënuñ ko nangu, mooy li ma wax sànq, ñaari député yépp bu ñu falee liste boobu ñu jóge ci benn commune, bàyyi département bi, bàyyi yeneen communes yi. Loolu dañu xam ne jàpp ne dafa rek loo xam ne jaaduwul. Du dul loolu itam, Am na loo xam ne itam duñ ko nangu, mooy bokk ci mbir mi ba pare te luñ buñ koy waxtaane duñ ko waxtaane. Boo leen wooyee duñ nangu waxtaan te duñ nangoo jël li nga xam ne mooy waxtaan ak yow ci mbir moom. Kon loolu mën naa jàpp ne bu loolu wéyee, ñoom même bu nanguwul waxtaan sax, boo leen wooyee après mbir mi jàllee, dañu war a toog waxtaan, parce que ñëpp a ngi jëm ci war a waajal seen élection yi. Mais loolu lépp dañ ko bañ, dañ ko del te del de gàntal. Kon nag ñun ci fii ci Touré Mbonde, ñi fi nekk ñëpp muy ay militants, ay xarit ak i àndandoo, ñëpp nga xam ne seen bëgg-bëgg yëpp wax nañ ko, fësal nañ ko tey fii ci salle bi, mooy tey dañu xool suñu beneen doxinu bopp. Bu ñu jógee fii tey, dañu waxaat beneen wax, mais waxu Parti socialiste bañ koy tegandi ci suuf, ubbi beneen page la jëm ci nag jëm ci élection yi. Danañ gën a waxtaan ci suñu biir, xool nan lañ koy jàngate. Après beneen décision buñ ci nar a jël rek, danañ ko gën a waxtaan sur biir, tënk ko, te jàpp nañ ne day fekk muy décision bi nga xam ne mooy bi gën. Mais tey daal kàddu gi mooy déggoo nañ, waxtaan nañ, mooy aj nañ suñuy activité yépp ci Parti socialiste, teg nañ ko fële, tourner beneen page. Te beneen page boobu fekki fan yu néew danañ waxtaan ci suñu biir, tënk li nga xam ne moom la ñuy jël lu gën am solo pour ñun Touré Mbonde d'abord, pour ñun responsable yi, waaye itam pour avenir u dëkk bi. Lan moo ciy gën a baax ñu jël ko, te buñ ko jëlee ñu ànd defandoo ko, parce que waxtaan bii nga xam ne moom lañ def ci démocratie moom la woote, te ñun loolu lañ ñu laaj, te loolu lañ ñu war a jàpp. Muy ñëpp ñu fi nekk rek, ñu sant leen, gërëm leen ci seen engagement bi ngeen am. Amu leen beneen engagement lu mooy développer seen gox, te man mi ngeen ci àndal itam loolu laa bàyyi xel. Képp koo xam ne taxaw na pour développer gox bi rek, ñun dañuy ànd lëkkaloo ngir avenir dëkk bi ñu sàmm ko bu gën a mu gën a baax. Di leen wax rek ne jërë ngeen jëf ci ànd bi, waaye itam ñu ngi xam fi ngeen toll, xam li ngeen bëgg, di diisoo ak yéen, te incha Allah noonu la ñu fas yéenee continuer di doxee, parce que jàpp nañ ne politique moom du lenn lu mooy ñuy waxtaan, di diisoo, xool lu ñu jëmale suñu gox ci kanam.